Livre bi ma taf, Ben Bachir moom moo ko def. Ab risaala bu gàtt la, mais daanaka solo si foo ko takk rek weesu na ko. Salaamaaleykum, yéen a may dégg mbokk yi? Yéen a may dégg? Moom laa bëgg a ferem fàcc. Bismillahi rahmaani rahim. Léegi muqaddima bi, Ben Bachir day wax ne: fa inna alladi hadaani ila tasdiri hadihi risala huwa wajibu nusx wa tanbihu alawaami walxawaas mimman istudriju ila dacwatin muzayafatin munammaqa tarfacu shicaar alictisaam bilqur'ani wassunna وقد زينتها ألسنة بارعة البيان حتى خيل للناظر إليها أنها ماء عذب وما هي في الحقيقة إلا سراب خادع. Ben Bachir dafa wax ni li tax ma bind livre bi mooy yee ndaw ñi, boole ndaw ñeeg ñi nga xam ne xëy na suñu borom may na leen tuuti aliwo, yee leen ñoom ñëpp, xamal leen danger daawa boo xam ne dañ koo taaral, daal di koy orné ba mu rafet, te daawa bi slogan wu alxuraan ak sunna la yëkkati. Ña ko porté, ña nga xam ne ñoo ko porté, ay làmmiñ yu neex lañu yor ay làmmiñ yoo xam ne daanaka nit ki koy déglu, bu koy déglu day foog ni ndox mu neex la, ndekete yoo am xondi xondi la ndekete. Léegi nag mu ne wa sa amidu fi hadihi risala, mooy li tàmbale foofu ba ci kaati bi xajmil kaf. Dafa wax ne leetar bi may bind nag dinaa ci leeral fiir yi nga xam ne dañ koo teg ngir di ci rëbb nit ñi ak di leen ci nax, di ci rawatina ndaw ñi, wala siyama uqulu shabab, rawatina jeunes yi, ndaw ñi nga xam ne ñoom dañ leen di nax. Nga fii daanaka boo xool adiya salafiya, ndaw ñi ci jëmam la ñuy këppatal fi mu ne. Ndaw ñi ñu daanaka ñooy victime yi gën a rëy ci seen fiir yooyu noonu yéen, rawatina ndaw ñi nga xam ne jiitu doon ñu jàng alquran wala ñu jàng dara ci lislaam, nga xam ne dañoo nekkoon ci université yeeg ñi jàng nasaraan dong, jànguñu daara, jànguñu xam-xam, jànguñu seen diine, xamuñ seen diine. Ñu mel noonu nag nga daje ñoom ci ab université, jaay leen làmmiñ wu neex, faaw mu dugg leen, ndax baa dañu nekk ay intellectuel. Intellectuel moom dañoo gëm affaire yi fikra ak lu bees ak yu mel noonu. Intellectuel ñaaree su mbor du ko bindee day am aada yi bëgg lu bees. Benn ba si teg ci ne wastiaarati alqaabin rannaana li shuyuxihim, nga xam ne dañuy tànnal seen sëriñ si ay tur yu neex, tur yu lerxete laa wax, ka xawlihim cheikhul islam, lu mel ni cheikhul islam Ibni Taymiya, nga xam ne tur wu neex a neex la, wa nasiru sunna, ak ki nga xam ne moo dindee sunna si ko ngay di ñaan Cheikh Nasiru Sunna Albani, yàlla na ko Yàlla yërëm. Tamwihan wa tadlilan linnaas maa sacyihim ila basti nufudihim ala almanabiri wal wasait al iclamiya, ngir dana réelal nit ñi nga xam ne xamuñu, ñi nga xam ne ay victime lañ, xamuñu, ànd ak tasaare seen daawa ci ko minbar yeeg réseaux sociaux yi. Lii mooy muqaddima bi. Kon téere bi mi ngi tudd at daxdu taktikaat wahabiya, maanaam adiya salafiya, tactique yi ñuy utiliser, maanaam méthode, stratégie yi ñuy utiliser ngir jàll seen daawa. Ben Bachir da koo peek, da koo dajale, jàngat ko, bind ko, def ko lu mat, àggal ko lu mat fukki fu maanaam tënk ko ci lu mat 10 tactique, maanaam 10 stratégie. Waaye at tacticul awwal, Ben Bachir mi ngi leeral ci at tacticul awwal, maanaam première stratégie bi. Tacticaat yi nag faaw nit ki xam ko. Moo tax wallahi chaque jour maa ngi ciy insister, maa ngi ci ëpp lu ma ciy wax, mais dafa am solo. Ben Bachir li ni mu ko tëggee dafa am solo, maanaam ku boole xam adiya salafiyya ci nazariyan, ci wàllu théorie, xam ko nag, maanaam jànkoonte ak ñoom, jaxasoo ak ñoom ci biir TikTok. Ben Bachir ci loolu la inspiré woo ba tënk ne lii mooy tactique, stratégie ñu utiliser ngir jaarale seen daawa. Stratégie bi rek waa ji da ko war a xam. Ben Bachir la mooy at tacticul awal. Ben Bachir nee na at tacticul awal, la première stratégie bi mooy wax gi ñu la wax ne qawluhum nahnu nad'uka ila tawxid. Lu mooy première tactique bi, dañ naan la ñun de ci tawxid lañ lay woo. Nee na wa min huna yartabiku almuslimu alladi lam yakun munxaritan taxta silki alwahabi wa yaxtimu nafsahu bi fuqdaani ruux al iman wa yashcuru bi danbin lam yaqtarifa. Nee na première stratégie bi ñuy utiliser ngir jaarale seen daawa, Ben Bachir nee na dañ naan la ñun de ci tawxiid lañ lay woo, dañu lay woo ci tawxiid. Dañ naan la ñun ci tawxiid lañ lay woo, te fekk yow mi ñuy wax ci tawxiid lañ lay woo kat, ci tawxiid nga nekk, ab jullit nga de boo xam ne sa suur yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, lu mat 24 yoon yaa ngi koy wax, ndax bu fekkee yaa ngi julli julli juróom.
Yaa ngi aji Makka ba wutut, yaa ngi joxe asaka, yaa ngi woor weeru koor, ñu ñëw ne ñun ci kennal suñu borom la ñu lay woo. Loolu mooy première stratégie bi ñuy utiliser. Ben Bachir nag nee na bu boobaa buñ la ko waxee nag, jullit bi nga xam ne moom xëy na nekkutoon ci wahabi yi, nekkutoon ci secte bi, boobaa nag ki nga xam ne xamut day tàmbali def remettre, day tàmbali di remettre en cause boppam. Maanaam day tàmbali il se remet en cause, di laaj boppam, di def ay tasaulaat, di tàmbali nag di sentir benn faiblesse, jàpp ne moom mii moom daa nekkutoon ci dara, daa nekkutoon ab jullit, daa nekkoon ci ay xorafaat, dafa réeroon, di tàmbale yëg ba di sentir bàkkaar boo xam ne defu ko. Loolu mooy première stratégie bi. Stratégie bi mooy wax gi ñu lay wax ne la ñun dañ lay woo ci tawxiid, te fekk yow mu waxit nga, yow kennal nga suñu borom ba pare, jaamu yaa ngi jaamu suñu borom, nekk nga jullit ba pare, ba sax si nga juddu, ñun dañ lay woo ci tawxiid. Bu fekkee yow xamoo woon lu bari nag, Ben Bachir neen ba boobaa da ngay tàmbale. Envoyé leen ma live bi Ben Bachir, envoyé leen ma ko live Ben Bachir, dégg nga? Ñi ngi signalé live bi nag, tàppate leen, ñu ngi koy signalé, dégg nga? Léegi Ben Bachir nag, Ben Bachir, waaye xool leen mbokk yi, Ben Bachir tontu bi mu ci def ne stratégie bi bu ñu la ko indilee nii nga koy saafara, maanaam lii mooy tafniidu hada taftik, hada tactique ni ñu koy taf nii. Mu ne wa min huna yanbaghi lil muslimi, bu leen jël kenn nag, yanbaghi lil muslimi wa min huna yanbaghi laka ayyuha al muslim an tasalahum su'alan sarixan mal iman. Nee na buñ la tàmbalee di la remettre en cause ci ne ci tawxiid lañ lay woo, nee naa leen laaj bii: lan mooy ak ngëm Yàlla dëggal? Nee na bu boobaa nag boo leen laajee lan mooy ak ngëm Yàlla, la ñu lay tontu force du génn lii. Bu fekkee ne nar nañoo tontu tontu bi wér, mooy lan? Danañ la tontu ci ne, danañ la wax ci ne ngëm Yàlla mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm dogal. Te loolu Sëriñ Tuubaa jàngal na ko: an tuminu billahi wal malaika wa kutubi hadi salikin wa salika wa yawmihi al axiri wa rusulil kiram wal qadari alladi yajuudu bil maram. Ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne nit ki ngir mu gëm Yàlla day gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi. Kon xadis bi Yonent bi alayhi salaam, Jibril ñëwoon ci alayhi salaam yor melokaanu doomi aadama, mu laaj ko lan mooy ak ngëm Yàlla, mu daal koy tontu. Neen ba boobaa faatu dañuy tontu lan mooy ak ngëm Yàlla. Ben Bachir nee na bu ñu la tontee tontu bu jub, te loolu rek mooy tontu bu jub bi, leneen lu ñu tontu lu loolu, leneen lu ñu tontu lu bokk te loolu rek, loolu tontu bu juunu la, dégg nga? Nee na wa ala hada fasalhum marratan uxra. Bu ñu leen waxee loolu, laajaat leen deuxième fois: maa qawlukum fi man amana bi hadihi al usul? Bis boo leen laajee ñu tontu leen gëm Yàlla mooy nga gëm juróom-benni ponk yi, laajaat leen deuxième fois ne leen ki gëm juróom-benni ponk yépp, lan ngeen di wax ci moom? Ben Bachir nee bu boobaa nag laaj bi du génn ñaari mbir yii: imma an takuna muminan wa imma an yakunu hum yad'una ila imanin ma anzala Allahu bihi min sultan. Benn, boo leen laajee ne la ku gëm juróom-benni ponk yi, ndax kooku ab jullit la, mu'min la, gëm na suñu borom, ñaari lañ li mën a tontu. Benn, ñu ne la ah kay, yow gi jullit nga, nekk nga ab jullit ba pare. Wala boog ñu ne la doo jullit, fekk yow gëm nga juróom-benn yi. Bu boobaa kon ñoom ñooy woote ci ngëm Yàlla koo xam ne suñu borom wàcce wu ci aw lay. Allahu akbar, macha Allah. Ñaari ba mën a am. Kon yow mi nga xam ne ndaw nga, ñu lay nax ci buntu dañ lay woo, dañuy woote ci tawxiid, te fekk nga nekk ab jullit. Jamono ji lay woo, ji lay wax naan ci tawxiid lañ lay woo, yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi kennal suñu borom. Lii rek nga leen mën a tontu: la mooy am ngëm Yàlla? Buñ la naree tontu jub force, liñ lay tontu mooy nga gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm juróom-benn ponk yi asala wax ni képp ku ko def rek gëm nga Yàlla. Bu ñu tontee loolu, nga laaj leen deuxième question: lan mooy seen wax? Nan ban bët ngeen di xoolee? Lan ngeen di commentaire ci ki nga xam ne daa boole yëpp gëm? Benn, dañ naa ne kooku ab jullit la. Buñ ne la ab jullit nga, kon loo may wooyu ci tawxiid? Tawxiid kay da nga ci woo ab yéefar. Wala boog buñ ne kon ànd ak gëm nga ko waaye du ab jullit, ñoom ñooy woote ci ngëm Yàlla goo xam ne sama borom bi azza wa jalla wàcce wu ci aw lay. Même noonu la ñuy dajjee première stratégie bi. Deuxième stratégie, mu ne summa asaluhum aydan ila ayi iman tad'unani idan. Na nga leen laaj ban ngëm Yàlla nga may woo. Kon bu boobaa mu ne wa xiina idin yatabayanu, sa yatabayanu laka anna maqsadahum laysa daawatu ila tawxid ala alxaqiqa, bal inna garadahum huwa sarfuka an altawxid alladi anzalahu Allah ila tasawurin xaasin rasamuhu li anfusihim wafqa ahwaihim. Oh, Ben Bachir, jàmbaar nga, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla nga Yàlla fay, Yàlla nga am ñaar, Yàlla nga takkandoo yaari jeeg aaw ak ñaari sëñ bi. Tey Ben Bachir neen ba boobaa na nga leen laaj ba kon ban xeetu ngëm Yàlla nga may woo. Bu boobaa nag Boo leen laajee laaj bi boobaa nag ngay xam xel ci ne maanaam woo gi ñu lay woo ci tawxiid du tawxiid gi sunu borom azza wa jalla jàngale, yooyu asam jàng ta nga nekk ca juddu ga, fekk environnement bi nga nekk ñu dañ koy gëm, déedéet. Waaye tawxiid gi ñu lay woo, ngëm Yàlla gi nga xam ne ñoom ci la ñu lay woo, benn imagination propre la, seen imagination propre, benn imagination xaas la boo xam ne ñoom ñoo ko imaginer, déggee ko diine, daal di koy imaginer texte yi, daal di koy at daal di koy rabbee doon teg ko rabb seen doctrine, ca loolu lañ lay woo. Kon buñ la laajee ne ci buñ la waxee ci tawxiid lañ lay woo, boo leen toppee ba topp di nga dem ba xam ne ndekete woowuñ la ci tawxiid, ci gëm Yàlla gi nga xam ne moom la ñu di asalam jàng ne képp koo def kenn la ko suñu borom bi azza wa jal. Waaye nekk la ñu lay woo gëm Yàlla saloo ñoom nañ ko imaginer, nañ ko interpréter, nañ ko déggee, ca lañ lay woo ndekete. Te loolu laa shakka ni lu wér la. Ben Bachir tekki ne wa sa ufridu insha Allah kitaaban li bayaani hada tawxid alladi ahdathuhu wa bayaani ma yaqumu alayhi min usulin wa ma yatadammanuhu min alqawli bitashbihi wa tajsim. Li mbokk yi signal nañ live bi de. Tey Ben Bachir nee na bu soobee Yàlla dinaa bindaat beneen livre boo xam ne spécial xeetu tawxid bi ñu lay woo ak nañu ko imaginer laa cay dajale. Xeetu tawxid bi ñu lay woo ak nañ ko imaginer la dajale. Kon loolu mooy première tactique bi. Kon bu ñu la gëmloo ci ne dañ lay woo ci tawxid, fekk yow yaa ngi julli, yaa ngi woor, gëm suñu borom kennal ko ba pare, da nga leen tënk bi mooy laaj leen la mooy ngëm Yàlla. Buñ la naree tontu lu jub, dañ la tontu ci ne loolu mooy li ma wax léegi. Nga laaj leen kon lan mooy seen gisiin, lan ngeen wax ci koo xam ne gëm na ko. Bu boobaa nag benn ñu ne la yow ab jullit nga, wala bokk ñu ne la déedéet, wala boog kon ñoom ñooy woote ci ngëm Yàlla gu suñu borom wàcc wut. Nga laajaat leen ban xeetu imaan nga may woo. Boobaa di nga xam ne kon xeetu ngëm, xeetu tawxiid gañ lay woo, tawxiid gi ñu tudd, gi ñu wax ne ci la ñu lay woo, du mooy tawxiid gi ñu asalam jàngale, waaye beneen tawxiid la boo xam ne ñoom ñoo ko imaginer daal di koy rëbb, afwan, ñoom ñoo ko imaginer daal di koy déggee ci texte yi. Kon mbokk yi, Ben Bachir leeral na ci livre bi première tactique bi. Kon ndaw li na ko xamee noonu yi. Jërëjëf, xaama jël la ba xam di ma wutal solution ci signal yi ñu may signalé. Alors léegi loolu mooy première stratégie bi ñuy utiliser, noonu lañ koy tontee. Ak tactique thani mooy deuxième stratégie bi nga xam ne ñii askan seen bopp sunu jëy tey jii moom la ñu utiliser ngir jàllale seen daawa ba convaincre ki nga xam ne victime la, nga xam ne xamul diineem, xamul lu bari. Nee na qawluhum nahnu nad'uuka ila alqur'ani wa sunna bi fahmi salafi salih. Nee na mooy bu tactique saani mooy wax gi ñu la wax ne la ñun day, xam nga bu njëkk bi mooy dañ lay wax ne la ñun yu tawxiid lañ lay woo, waaye ñaareel tactique bi dañ naan la ñun day ci alquran ak sunna la ñu lay woo. Alquran ak sunna bi fahmi salafil umma, ak ci alquran ak sunna lañ lay woo ci déggin mag ñu baax ñi, salafu saalih, mooy saxaaba yeeg atbaa taabiin, ci la ñu lay woo. Xam nga lii dafa rafet, xam nga lii slogan bu rafet la, bu bay larqet la. Bu ñu la ko waxee rek daanaka maanaam da ngay am loo sentir. Faaw lu am, bu fekkee victime nga, faaw ma am lu mu gañe ci yow. Yoon woo xam ne alxuraan ak sunna ci interprétation, ci dégginu, ci compréhension salafu saalih, saxaaba yeeg atbaa taabiin, loolu laa shakk ni moom lu baax la. Lii kan moo ko bañ? Kan ngay wax ci ku xamut? Kan ngay wax ne ko ab wootee gi nii boo xam ne ci alxuraan képp la tënk ko ak sunna ak dégg na mag ñu baax ñi, mu daal di koy bañ? Déedéet, bal loolu bakkanam da koy rafetlu, waaye en réalité mbir mi demeewul noonu. Loolu ab stratégie la bu ñu utiliser. Moo tax benn ne wa bi mujarradi an yasmaa al muslimu hadihi al ibara qad yadunnu annahu gayru mutamassikin bil qur'ani wa sunna fadlan an adami ittibaa'ihi lissalaf. Nee na jullit bi nga xam ne ab jullit la, xëy na am njàngam soriwut, kiñ ci mën a nax quoi, victime bi, buñ ko waxee ne ko ñun de ci alquran, xam nga gars yi nag fi ne daaw bi dañuy jaral fi léeg dañuy wàcc def seen méthode trottoir di wàcc mbedd yi naan dañ lay daaw ci war alquran ak sunna wala ñu ci école. Nee na jullit bi nga xam ne ab jullit la, xëy na mën naa nekk victime boo xam ne xamul lu bari, bu déggee baat bi rek day jàpp ne moom jàpp ci alquran, jàpp ci sunna, waxuma laa di topp salafu saalih. Ndax ki nga fekk ne ko man day li ma lay woo mooy ci alquran, dama lay woo ci alquran ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di la woo ci dégg mag ñu baax ñi. Bu fekkee yow xamoo lu bari, ku réer nga, da ngay def remettre en cause sa bopp. Kon man jàpp ma ci jàpp ma ci sunna. Boo sikk sàkkaloo sa bopp ci ne jàpp ma ci alxuraan, di nekk ma ci sunna Yonent bi alayhi salaam, boobaa lenn ngay mën a def muy ah kon xaaral ma jéem a liñ bët kii li may woolum doon. Loolu mooy deuxième stratégie bi. Benn nag bu boobaa na nga xam ne tontu bi nii lay demee. Awalan hadihi al ibara tajcaluhum fi muxaalafatin lil quran wa sunna.
Maanaam jimmi Ben Bachir nee na boobaa da ngay xam ne baat bi buñ la ko waxee rek, jàppal ne jimmi baat bi rek ci Alquran ak sunna laa lay woo bi fahmi salafil umma, ci dégg ni mag ñu baax ña, salafu saalih. Nee na jàppal ni baat bi ci jëmmam daa wuuteeg Alquran, maanaam da baat bi ci jëmmam da leen di dugal ci kàmb goo xam ne faaw dañuy wuuteeg Alquran ak sunna. Loolu mooy lan? Mu ne ndax suñ borom bi daa wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, in farudduhu ila Allahi wa rasul. Suñ borom daa wax ne bu ngeen wuute ci dara, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonente bi, waaye nag waxul mukk na ngeen ko delloo ci déggin mag ñu baax ñi. Kon suñ borom azza wa jalla bi wax ci Alxuraan nañ bu ngeen wuute ci na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonente bi képp la wax, waaye waxul ne na ngeen ko delloo ci dégginu mag ñu baax ñi. Wax ne yonente bi alayhi salaam wax na ci benn xadis, wax ne rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Baraana koo xam ne daa gàddu xam-xamu fiq di ko jox koo xam ne kooku ak gën a dégg fiq. Maanaam xam-xam rek la bëgg wax, li ñu jëlee fiq fii mooy xam-xam. Baraana ko yor ab xam-xam, aji gàddu ab xam-xam di ko jox koo xam ne kookaa ko gën a xam ci jëmmam, maanaam kuy jàngal ko gën a xam. Benn ba ci tëcc ne loolu nag nekkul loo xam ne salafu saalih dong ñoo ko jagoo. Jamono jëpp, bërëb bu nekk ak jamono ju nekk, loolu mën na faa am. Waaw, kon salafu saalix du caagi ne ñoom, maanaam nit munta xam lu ñu xamul ci diine ji. Nit mën naa xam loo xam ne salafu saalix xamuñu ko ci diine ji. Ay naam, Xaafid Ibn Xajar, Fatxul Baari gii mu taalif, amul kenn ci saxaaba yi ku taalif sumun bi, maanaam boo ko xaajoon huit xaaj, benn xaaj bi benn saxaaba bindu lu toll noonu. Dégg nga, amul, dégg nga, lu mel ni Masalikul Jinaan, amul benn saxaaba bindu toll noonu. Kon Imam Malik la muy màgg màgg musta bind téere bu toll ni Xaafid Fathul Baari, musta bind téere bu toll ni Al Muntazam bu Ibnul Jawzi, musta bind téere bu toll ni Taarixu Dimashq Ibn Asakir, musta bind téere bu toll ni Kifaayatu Raaxib. Kon loolu it asan wax ne baraana koo xam ne daa gàddu ab xam-xam jëme ko ci koo xam ne kam ko gàddu kooku ak gën a xam. Loolu nag ñëpp ci bokk yam. Kon jëmmi fahmu salafu saalix ci jëmmam da ngaa war laaj waa ji ne ko mooy lan. Waaye nag salafu saalix li nga xam ne maanaam ay privilège la boo xam ne ñoo ko am ci sunu kaw, mooy salafu saalix dañoo jege woon yonent bi alayhi salaam, dañoo jege woon ahdu nubuwa. Daanaka seen jamono, bu dee taabiina yi jaxasoo gi jaxasoo woon saxaaba yi, bu dee ci wàllu jamono seen diggante saxaaba yi sorewuñ. Loolu danañ permettre ñu xam ci asbaabu nuzul loo xam ne ñu ñëwaat seen ginnaaw mënuñu koo xam. Mbir yi, mbir mu nekk lan moo ko taxoon a wàcc, loolu la ñu ëppale. Loolu mooy premier tontu bi, mooy ki ne la dama lay woo ci Alxuraan sunna ci fahmu salaful umma, na nga ko xamal ne ko al jëmmi slogan bi ci jëmmam daa wuuteeg Alxuraan, ndax Alxuraan waxut Alxuraan sunna fahmu salaful umma, waaye Alxuraan daa wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Alors ñaareel point bi ci li nga leen tontu ci stratégie bi, buñ ko tegee ci sa kanam, ci li ngay def ba génn ci stratégie bi, mooy na nga leen xamal ni inna salafa lam yattafiqu fi fahmi almasail addiiniya sawaan min annahiyati alaqadiya aw alfiqhiya, wa hadihi alixtilafat xaafilatun fi kutubi alxadith wal athar. Boobaa da nga leen xamal ni ne yow de yaa ngi ma bëgg, da nga leen tontu ci ne yow de yaa ngi ma bëgg a delloo ci dégginu salafu saalix, ci dégginu trois siècles yi njëkk ya, alors que trois siècles yi njëkk ya ñoom ci seen jëmm musuñoo dëppoo ci nañu déggee diine. Wallahi wax na fi lu am solo, sëñ bi, lu ma yàgg leeral. Maanaam dama lay woo ci Alxuraan ak sunna ci dégginu trois siècles yi njëkk ya, muy saxaaba yeeg tabi atbaa taabiin. Nee leen ñaareel point bi ma lay tontu mooy jëmmi salafu saalix bi nga ma bëgg a delloo ci seenu déggin, ñoom ci seen jëmm musuñoo dëppoo ci wenn déggin. Maanaam masala diine yi ñoom ci seen jëmm dañ caa fénqaloo woon, kee daa jaaroon penku, kee jaar sow. Bu dee ci wàllu ci ñaari côté yëpp, bu dee ci wàllu fiq ci wàllu aqaida, bu dee ci wàllu fiq moom leer na, ndax ci salafu saalix na Malik ak ay dongam nañu déggee woon diine, jàpp nañu interprété déggee ko diine bokkut ak na ko Shafii déggee. Shafii ak ay dongam, Shafii na mu déggee woon diine bokkut ak na ko Abu Xanifa déggee ak ay dongam. Abu Xanifa na mu ko déggee bokkut ak na ko xanaa Ahmad ibn Hanbal déggee ak ay dongam, ak yeneen madhab, ndax du madhab yi dong moo am. Yi amoon ci madhab fiq ëpp na 10. Madhabul Xasan al Basri amoon na, madhabul Thawri amoon na, madhabul Awzaa'i amoon na, madhab Ibn Mubarak amoon na. Loolu boo demee ci al-Allaamatu Ibn Juzay al-Kalbi ci téere bi tudd al Qawaaniin al-Fiqhiyya, ci muqaddima mi ngi koy firim fàcc. Alors.
Kon jëmmi salafu saalix ci seen jëmmu Yàlla, ridwanullahi taala alayhim ajmain, ñoom ci seen jëmm jamono jañ doon dund, bu dee ci wàllu fiq dëppawuñ. Amoon nañ lu mat 10 école ci wàllu fiq. Dañoo dem ba jëmmi jamono ñeenti madhab yi daal dem ba ëpp doole, nga xam ne moom rek moo dem ba ëpp doole bi. Man li ñu tuddee madhabu zahiri yi amoon na, mooy Daawud ibn Ali zahiri ci jamonoy salafu saalix. Kon nan nga may woowee ci dégg ni salafu saalix, alors que salafu saalix ci jëmmam, ñoom ci seen jëmm dëppawuñ, dañoo wuute woon. Kee daa jaaroon penku, kee jaar sowu. Loolu mooy deuxième point bi ci wàllu fiq. Nan nga may woowee ci dégg ni salafu saalix bu dee ci wàllu aqida, alors que salafu saalix ci seen jëmm, ñoom ci seen jëmm musuñoo dëppoo ci wàllu aqida, dëppoo wuñu ci wàllu pas-pas? Ndax salafu saalix bëri na ci ñoo xam ne ay murji amul lañu, pas-pas irja lañ amee woon. Salafu saalix am na ci ñoo xam ne gëmoon nañ ne al amal muy jëf bokkul ci imaan, gëm Yàlla xol-xol rek moo koy def, jëf nag li ci lislaam la bokk, waaye bokkul ci imaan. Loolu dëppoo wuñ ci woon. Salafu saalix dëppoo wuñ ci wàllu bidaa. Daan nañ fatwa ne keene liy bidaa la, kii ne lii du bidaa. Nan la salafu saalix di juuyoo, kee jaar penku, kee jaar sowwu, kee jaar saalum, kee jaar bët gànnaar, ci aqida ak fiq, nga ñëw bëgg maa woo ci fahmu salafu saalix? Ben Bachir, Yàlla na ko Yàlla fay, loolu leer na. Moo tax ba tekki ne fa saxaabatu humu railul awwal wa qad kaanat baynahum masail lam yattafiqu fiha. Saxaaba yi ñoom ñooy première génération bi njëkk. Jëmmi salafu saalix, saxaaba yi mooy première génération bi, te ñoom seen saxaaba yi jëma dëppoo ñu woon. Bu dee ci wàllu fiq, demal ci wàllu miraas. Boroo xox bi bu ñu lay traité miraas, dañ naan ne ci madhabu kan? Ci madhabu Zayd ibn Thabit, ci madhabu Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Ali ibn Abi Talib, kaza wa kaza. Nga xam ne ñeenti saxaaba yëpp, kenn ku ci nekk am nga sa ngirum bopp ci miraas moo xam ne juuyoo nag sa morom, donte am na point yu ay point yoo xam ne dëppoo ngeen ko ci wàllu fiq. Nga ñëw ci wàllu pas-pas, foofu xëy na moom bu dee saxaaba yi moom muccoon nañ ci ixtilaaf ci wàllu pas-pas, dégg nga. Waaye benn ba ci leetu nag dina dani nan nga may woowee ci déggi ni salafu saalix, alors que salafu saalix ñoom ci seen jëmmu ñàkk dëppoo ci ñàkk dëppoo ci nañu dégg dina taxoon na ñu àgg ba ñenn ci ñoom di takfir ñenn ñi, asafurlaa, ñenn ci ñoom di tabdi ñenn ñi. Ben Bachir daan ne bokk na ci yooyu mooy Ahmad ibn Hanbal tabdi ak gim tabdi Bishrul Mirisi, da ko tabdi ne julli ci ginnaaw daganut. Nekke noonu Ahmad ibn Hanbal li doxoon ci digganteem ak Ahmad ibn Abi Du'aad, nga xam ne Zahabi nee na kaana aduwan li Ahmad, am noonu la woon, dañ daan noonu te ci wàllu pas-pas. Nekke noonu li doxoon ci diggante al imaamu Buxaari ak Muhammad ibn Yahya Zuhli, ñaar ñi nga xam ne Zuhli mooy sëriñu imam Buxaari, moo ko jàngal, waaye jàngal gi mu ko jàngal ci jëmmam wuuteeg moom ci buntu xalqul Qur'an, xëy na ak wàllu firaanga yóbbu na ko ñu daal di wuute ba Zuhli ci jëmmam moo dàq al imam Buxaari mu génn Naysaabuur. Fitna ji ko daloon Baxdaad yëpp bu Zuhli moo ko teg, moo teg dil ak waa Baxdaad, ñu teg coono al imam Buxaari. Buxaari dem ba xëjatu fa, mu ñibbi dëkkam. Te Zuhli ku baax la, du mubtadi. Buxaari du mubtadi. Zuhli ay riwaayaam, ay nettali mi ngi ci biir Sahih Buxaari. Ànd ak loolu lépp nag, Buxaari ci jëmmam nettali na ay version, donte nag Buxaari boo koy nettali moom baatu Muhammad rek, borom xam dañoo wax ne Buxaari saa bu waxee Muhammad rek jam ci, jàppal ni Zuhli mii sëriñam la ci jublu, donte nag xëy na li xewoon seen diggante moo tax du jàll fépp du leeral. Nga xam ne Buxaari malgré ni dox ci digganteem ak alimamu Zuhli, te ñoo ñëpp nekk ñu baax, bokk dëppawuñu ci diine, bokkuñu ay déggin ci xalqul Qur'an, ba àgg ci Zuhli bundu xatal ko, bind lettre buur mu génn ko Naysaabuur. Yemul ci loolu, ba mu yégée ne ma nga Bagdaad, mu teg ak dil, ñu tegal ko ñu defal ko benn examen ba teg ko ay fitna, mu daal di génn. Teewul Buxaari continué tamit bii bind Sahih Buxaari. Buxaari bindaale na ci, génn na ay riwaayaam: xaddathani Muhammad an Ali al-Madini an Malik ibn Anas an Nafi an Ibn Umar an Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nan nga may woowee ci dégginu salafu saalih, alors que dégg salafu saalih yi àggoon nañ ci wuute, dëppawuñu woon ba loolu waroon na àgg ñenn ñi tab ñenn ñi. Benn Basir di wax ne bokk na ci yooyu al imaamu Nasaa'i ak Muhammad ibn Salih al Misri, nga xam ne Nasaa'i àgg na ci wax ne Muhammad Salih al Misri ci jëmmam daif la, koo jarx ci adaf matrukun, te ñoo ñëpp ñu baax lañ, te wuute pas-pas ak wuute ci nañu dégg dina ko waral la ci ëpp. Xëy na foofu la Ben Bachir wax yem. Ma doole ci ne li doxoon ci al imaamul Buxaari ak Ahmad, ñiy tuddee al waqfiya, ñiy tuddee al waqfiya ak al xanaabila ak waqfiya, mooy ñi nga xam ne dañoo wax ni xarf, duñ wax ne lafz ki jàng alquran buy tudd lafz bi, lafz boobu ci jëmmam mbindeef la, duñ ko wax waaye duñ ko dàq.
Ahmad ibn Hanbal daf leen a takfiir, comme ni mu ñëwee ci téere boobu nga xam ne mooy Tabaqaatul Xanaabila bu Ibn Abi Ya'la, te ñooñu al-Imaam Buxaari ca la bokk. Ahmad ibn Hanbal toxal na ci moom mu takfiir ñi nga xam ne dañoo wax ni kii jàng alxuraan buy tudd alxuraan, terme bi utilisé terme boobu mbindeef la, alors que Buxaari ca la bokk. Li doxoon ci diggante Ahmad ibn Hanbal ak Buxaari, del leen ci téere bi tudd Xalqu Af'aalil Ibaad. Lii lépp mooy lan? Nan nga may woowee ci dégginu la nga may woo ci fahmu, nan nga may woowee ci alxuraan sunna ci dégginu salafu fahmu salafu saalix, alors que ñoom nii la ñu wuute woon, dëpp amuñu woon benn manhaj, kee daa jaaroon penk, kee jaar sowu. Ben Bachir tekki ne rot na ci tukkee yi Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Abi Juhayfa ba mu waxee Seydina Ali ne ko: "Ndax am ngeen ab téere?" Mu ne ko: "Déedéet, lu dul téere bi Yàlla bi, ah, wala déggin woo xam ne suñu borom moo ko jox benn waay." Ah, muy xadis bu nekk ci Buxaari, nga xam ne wuute googu ci saxaaba ji moom la njëkkee. Kon lii mooy réfutation scientifique jëm ci première, deuxième stratégie bi nga xam ne moom la ñu tëgg ci solo gaaw. Dañ lay woo ci alxuraan ak sunna. Kon buñ la woo ne dama lay woo ci alxuraan sunna, nee leen premièrement de baatu alxuraan ak sunna ci déggine bi sa fahmi salafu saalix, kooku alxuraan jamono ko dàq, ndax fa inta ñaareel bi salafu saalix jamono yoo dëpp wutoon di nga ñëw ci wàllu bidaa, kee dara ñëw fatwa ne lii bidaa la, kee ñëw ne lii di bidaa. Kon yow ndaw la, jàppal ni nii la demee. Troisième stratégie bi ñu utiliser ngir jàllale seen daaw bi ci victime bi nga xam ne jàngut, xamut diineem, nga xam ne day tàmbali di remettre en cause boppam, di laaj boppam ndax daa nekku ci diine, mooy dañ naan la sunu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Benn ci nee na mooy qawluhum diinuna qaala Allah wa qaala rasul. Sunu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Bu boobaa nag stratégie boobu la koy dajji mooy danga naan ko: "Ah, fii kay de kon day mel ni kon fii moom bàyyi nga fahmu salafu saalih, bàyyi nga alquran sunna selon la compréhension des salafu saalih. Déedéet, kon léegi bàyyi nga boobu, loolu tanaqud la." Boo ne suñu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, yam foofu, te da nga daan wax ne Yàlla nee na, yonent bi nee na ci dégginu salafu saalih, waaye fii moom joxoñutoo nit ñi ci dégginu salafu saalih, waaye da nga ne Yàlla ne, yonent bi nee na, loolu tanaqud la, sëñ bi. Ñaareel bi bokk na ci lañ leen tontu mooy déedéet, boo ne suñu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, wax jooju kenn du ko nangu. Nan nga may gëm loon ne suñu diine mooy Yàlla ne, yonent bi nee na dong, te sa téere daa fees dell ci fatwa yi ñeneen ñu dul Yàlla ak Yàlla nee na, yonent bi nee na? Sa téere yi sëriñ ya nga xam ne ca ngay dellu. Fa inna hada alqawlu xeyru daqiq li anna kutubahum xaafilatun bi fatawa shuyuxihim wa maktabatuhum mukaddasatun bi tilka almuallafat. Lu mel ni mu tudd ci lu mel ni Majmuu alfatawa Ibn Taymiya, alfatawa alkubra li Ibn Taymiya, Majmuu fatawa maqalat matami li Ibn Baz, Majmuu fatawa bu Ibn Uthaymin, fatawa Nuur Adr bu Ibn Uthaymin, fatawa Albani, fatawa lajnat daaima lil buxuth al ilmi wal ifta, Majmuu fatawa Salih Fawzan, fatawa Muhammad Ali Cheikh Door Rosaniya. Noonu nga koy toppee, noonu la ko benn bi ci tuddee, ak yeneen ak yeneen. Boo nee ma dag maa bëgg gëmloo ci ne alquran ak sunna, suñu diine mooy alquran sunna dongul, xam nga loolu slogan la. Kan ngay wax ne ko ñun maanaam voie bi ñuy wootee mooy alquran ak sunna dong, mu koy bañ? Du ko bañ, kenn bañu ko. Waaye paanoog lem la goo xam ne, kaasug lem la goo xam ne dañoo duy tooke ba kaas bi waaj a fees, ñu teg, maanaam dañoo duy, dañ cee duy tooke ba kaas bi di waaj a fees, ñu teg lem ci kaw. Booy xool ci kaw lem ngay gis, waaye booy laal di faatu. Loolu stratégie la, piège la boo xam ne buñ nee la: "Ah, ñun suñu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na," loolu dafa rafet. Loolu shi'aar xalaab, maanaam benn slogan la boo xam ne day attirer attention doomi aadama. Koo ko wax danañ waaw, yoon woo xam ne seen principe mooy Yàlla ne, yonent bi nee na, yoon woowu koy mënta bon, lu baax rek la mën a doon. Waaye nag yow ndaw la, jàppal ne nax la. Saa buñ nee na yonent Yàlla ne, yonent bi nee na, jàppal ni déedéet, loolu wérut. Nan nga may gëm doon Yàlla ne, yonent bi noonu dong la, ba pare nag sa téere yi ngay jàngale diine daa fees dell ci fatawa si sëriñ? Majmuu al fatawa waxi Ibnu Taymiya fa nekk, al fatawa al kubra waxi Ibnu Taymiya fa nekk, te waxi Ibnu Taymiya yooyu ci ëpp delluwut ci xaal Yàlla ne, yonent bi nee na, dafa dellu ci ay li ñu tuddee ay déduction, ay istinbaataat yoo xam ne moom moo ko def. Nee na téere bi tudd al fatawa kubra, loola wax Ibnu Taymiya ci fees dell. Te wax Ibnu Taymiya yooyu boo ko xaajee, mën nga koy xaaj, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari sulus bi, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaar, boo ko xaajee rubu ñeenti xaaj, ñetti xaaj njëkk yi Loola du wax la joo xam ne laaye du ca tege, wax yonent bi neen du ca tege, waaye aw dégg na boppam ci dégg. Téere yii ma tudd fi yëpp di ay dawaawiin, di ay téere, di ay ouvrage yu bari yoo xam ne la cay nekk waxi keneen ku du Yàlla ak yonent bi. Li nekk ci téere yi waxi keneen ku du Yàlla ak yonent bi moo ci nekk. Nan nga ma gëmloo ci ne suñu diine mooy waxi Yàlla ak waxi yonent bi donc, te téere yi fees dell lu yeneen wax lu du wax Yàlla ak yonent bi? Wax gi ngeen wax ne ku ñu takk xala na dem takk nangam, fan ngeen ko jëlee? Wax gi ngeen wax ne suñu borom day wàcc daw, fan ngeen ko jëlee? Wax gi ngeen wax ne nangam ak nangam, fan ngeen ko jëlee? Tey ba ci tacci ne bokk na ci ni ñuy tontee troisième stratégie, deuxième, troisième stratégie bi mooy dañ naan la Yàlla ak yonent bi mooy sunu diine. Bu ñuy niqaas ak ñoom, ñu ne Cheikhul Islam nee na, Albani nee na, Ibn Baz nee na, comme dégg ngeen ko ci Alpha, ñu laaj ko ndax ab sufiyank, ab sunnit, maanaam ab wahabiya, man ñun mën nañoo takkante sufiyank yi, mën nañoo may suñu doom. Mu ne déedéet, waxul Yàlla nee na, waxul yonent bi nee na, déedéet. Comme slogan bañ la joxoon, ab slogan la boo xam ne ab fiir la boo xam ne dañ la ko tegal nii, boo ci duggee nag da nga dégg jeneen wax ju dul wax Yàlla ak yonent bi. Alpha ba mu koy layee lan la wax? Dañuy loolu nag moom la Ibn Baas fatwa ak Ibn Uthaymin ak kan ak Cheikh Rabi al Madkhali ak Salih Fawzan ni waxu la wax Yàlla de, waxu la qaala Allahu, waxu la qaala Rasul, lu mu la wax Ibn Baas moo ko wax. Noonu la ko waxee, romb naa vidéo boobu. Waaw, kon yow ndaw li, xamal ni mbir mi nii la demee. Kaw gi ci kaw wax Yàlla ak yonent bi moo ca nekk, waaye suuf ga waxi cheikhul wax, qaala cheikhul islam, cheikhul islam Yàlla na ko Yàlla yërëm, qaala al Albani, qaala cheikh fulan, qaala Salih Fawzan rahmatullahi alayhim ajmain, loola moo nekk ca suuf. Kon buñ ne la sunu diine mooy wax Yàlla ak yonent bi, Yàlla leen yonent bi nee na la, nel kàcc nga. Loola da nga koy wax ña xamut la nga laq. Waaye bu ma duggee ci biir di ngeen ne ma xaala cheikhul islam, xaala cheikh lu mu ci wuti, qaala Ibn Baaz lu mu ci wuti, qaala Ibn al-Qayyim lu mu ci wuti. Ibn Qayyim nee na. Loolu mooy tontu troisième stratégie bi. Alors Ben Bachir, ñaanal leen ko nag, yéen ñëpp ñaanal leen ko, ñaanal leen ko gudd fan. Mi ngi ci live bi, mi ngi seetaan, mi ngi ci live bi, mi ngi seetaan. Am na solo te ngeen abonné ci page am te dugg ci Telegram bi, nii lañ koy toppee, ndax téere bi am na téere yu ko ëpp gën koo yaatal. Waaye li tax ma tàmm ko mooy téere bi dafa tiktoke, maanaam téere dafa tiktoke, maanaam dafa inspiré wu ci environnement bi nekk ci wahabiya TikTok ak wahabiya bi nekk ci téere bi la boole njar ko kii bi, moo tax mu am solo. Alors quatrième stratégie bi ñu utiliser ngir jàllale seen daawa ba rëbb victime bi, ba victime bi daanu ci piège bi, mooy dañ naan la ñun ñooy ahlu sunnati wal jamaa, askano wuñ ci benn kuréel ci kuréel yi. Wallahi, ñun ñooy ahlu sunna jamaa, askano wuñ ci benn kuréel ci kuréel yi. Gone gi nga xam ne danga ko xamal ne ko askano mu ci murit, askano mu ci benn kuréel. Ah, gone gi day xool, bu xoolee gis na am na kuréel bu ñu tuddee murit, kuréel bu ñu tuddee chia, kuréel bu ñu tuddee tijaan, kuréel bu ñu tuddee naqshbandiya, kuréel bu ñu tuddee nangam. Ah, day gis ne kuréel yi bari na lool, te dëgg moom benn la. Kon voie bii nga xam ne moo jug te principe am mooy askanowut fenn, ci Yàlla ak yonent bi la yam, askanowu ci benn kuréel. Ah, jàpp naan daal loolu moo gën a yenu maanaa. Bu ko defee xale bi nag day tàmbali di remettre en cause. Loolu mooy bi ñu utiliser: ñun ñooy ahlu sunna jamaa, askano wuñ ci benn kuréel. Waaye buñ ko waxee, tontu li mooy lii di wàcc ñëw, mooy ah, dégg nga, li leen jox tontu mooy ah, premièrement, baatu ahlu sunnati wal jamaa gi ngeen wax ci jëmmam ab kuréel, baat boobu ci jëmmam nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna Yonent bi alayhi salaam, nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Alxuraan amul fenn fu mu jàngalee kuréel bu tudd ahlu sunna jamaa. Amul benn xadis bu wér tukkee ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu prononcé am kuréel bu mu tudd ahlu sunna pare baaxal leen turu ahlu sunna. Benn ba si tekki ne am na xadis nag bu rot bu ñuy jéem wax ne Yonent asan jëfandikoo ne ko, mooy xadis bi nekk ci Allalakaay yi. Waaye xadis boobu wérut, ndax da biir seen transmission bi dafa am ko ñuy wax Mujaashi ibn Amr, te ko kaddaab la, comme ni ko Yaxya ibn Ma'in waxee. Ibn Hibbaan nee na daan créé ay xadis, comme ni ko Albani waxee ci jëmmam, ni mu ko reconnaître ci as-silsilatu daifa. Kon gannaaw amul benn xadis bu wér boo xam ne day wax ne Yonent bi alayhi salaam mas naa prononcé ne kuréel bu tudd ahlu sunna am na. Kon bu boobaa, premièrement, première tonton bi mooy baatu ahlu sunna ci jëmmam fan la jóge?
Gannaaw yow nee nga suñu diine mooy Yàlla, yonent bi ne Yàlla ne yonent bi nee na, baatu ahlu sunna bii nga jël, fan la nekk ci Yàlla ak yonent bi nee na? Doo ko fekk ci Alxuraan, doo ko fekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alors loolu mooy premier tontu bi. Kon loolu mooy premier tontu bi. Ñaareel tontu bi mooy ginnaaw nag baatu ahlu sunna, kuréel bu tudd ahlu sunna amul ci Alxuraan, amul ci sunna. Ba si ne summa kayfa yumkinukum libdiaa bi adami lintimaa li ay firqa. Fii sax bala maa ñëw damay dugal sama tontu bopp. Tontu ñaareel tontu bi mooy loolu nag sama wax la, du wax Ibn Bachir, mooy jëmmi ahlu sunna jëmmam ab kuréel la di. Nan nga may gëmloo ci nekkuma ci benn kuréel ci kuréel yi, ba pare nag di wax ne man di wax ne maa ngi ci kuréel bu tudd ahlu sunna? Yaa ngi ci ab kuréel. Jëmmi ahlu sunna jëmmam kuréel la. Ahlu sunna jamaa jëmmam loolu ab kuréel la di. Kol neel nekkuma ci kuréel yii nga xam ne bokkut ak kuréel ahlu sunna, maam nekkuma ci kuréel sàngam, waaye nekkuma ci benn kuréel, loolu du waxi dëgg. Mu bul ma gone gi buñ la gëmloo mukk ci ne nekkuma ci kuréel. Laaj nañ ne leen waaw, ahlu sunna moom ab kuréel la di, ab firqa la di, maa dafa am kuréel bu ñu tuddee ahlu sunna te yow ca nga nekk. Ah, ne ko kon nax nga ma kat, te jaan doo mat ñaari yoon. Gannaaw nax nga ma nag ci bëggoon maa gëmloo ci ne nekkoo ci kuréel te yaa ngi ci ahlu sunna, kon nag wax dëgg Yàlla li ci des duma ko mën a kii. Am na ko may woo, xaar xaar ma ñëw mbokk yi.
Waaw góore waay, man de mosuma xam ne téere bi nii la amee solo wallaahi. Mais nag commentaire xam naa damay bàyyi ba mu jeex. Nañ tàppate te partager, lii dafa war a leer ci gone yu tuuti yi de.
Waaw, maa ngi tuub sànq, dama kii woon, dégg nga. Loolu mooy ñaari réfutation bi ci stratégie boobu. Ñetteel bi mooy Ben Bachir laaj leen ne leen naka ngeen di gëmloo nit ñi ne te nekkoo leen ci benn kuréel, alors que yéen ci seen jëmmu am ngeen kuréel bu tudd aljamiya, am ngeen kuréel bu tudd assururiya, am ngeen kuréel bu tudd almadxaliya, am ngeen kuréel bu tudd al albaniya, am ngeen kuréel bu tudd alxaddadiya, am ngeen kuréel bu tudd albaziya, am ngeen kuréel bu tudd almadaxila te mooy alrabiiya, am ngeen kuréel bu tudd ansaaru sunna, am ngeen kuréel bu tudd ixwaanu muslimin, am ngeen kuréel bu tudd ahlu sunnati lil jihad. Li ñaata kuréel la mbokk yi? 10 kuréel la ngi nii ak benn. Maanaam kuréel yi yëpp ay salafiya lañ, maanaam jëmmi salafiya yi kuréel lañ ci jëm, maanaam ñoom nekkuñ jubawuñu ala tariqatin waxida, nekkuñ ci benn voie unique boo xam ne moo leen tënk ñoom ñëpp, déedéet. Kuréel yëpp daane kenn ku ci nekk da ngay xas sa morom, da ngay sànni sa morom xeer. Am na aljamiya ay salafiya lañ, dégg nga. Maanaam du kuréel yi nag nekkul ay kuréel yoo xam ne wuute ak dëkk moo tax ñu askan, déedéet, dañoo wuute ay gisiin, pas-pas, ay principe, aqida, pas-pas loo xam ne gisiin la ta carrément lañ ci wuute, rawatina almadaaxila ak ñeneen ñu dul almadaaxila. Da ngay gis bëgg dem, gis naa benn wahabi boo xam ne tuub naa, génn naa ci madaxala yi, delluwaat ci manhaju ñoom Ibnu Baaz ak ñu mel noonu. Almadaaxila nan kon gone gi yow buñ la wax na la ñun tënkuwuñ ci benn kuréel ci kuréel yi, nee leen yéen day am ngeen lu mat 10 kuréel yu bekkut. Am ngeen ci yéen ñu ñuy tuddee alxaddadiya, am ngeen ci ñuy tuddee al albaniya, am ngeen ci ñuy tuddee aljamiya, am ci ñuy tuddee almadxaliya ak alrabiiya ak ansaaru sunna. Mu ansaaru sunnatul muhammadiya bi nekkoon Égypte, nga xam ne Muhammad Hamid Fiqi moo ko jiite. Nan nga may gëmloo ci ne nekkoo ci benn fii ci te yow 10 kuréel nga yow yu bokkul yow? Lii rek boo ko waxee kon daanaka day kon léegi slogan biñ la bëgg a gëmloo ci ne benn kuréel lañ wala bokk nekkuñ ci benn kuréel, nee leen premièrement baatu ahlu sunna nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna. Deuxièmement, jëmmi ahlu sunna jëmmam ab kuréel la. Troisièmement, yéen ci seen jëmm da ngeen divisé wu par 11 kuréel. Loolu mooy réfutation yi aju ci quatrième stratégie. Cinquième bi te mu bokk na ci am solo, tactique dina am solo sëñ bi. Est-ce que duma ko bàyyi fii? Est-ce que duma yem ci cinq bi, bu subaa ma àggale ci des cinquième stratégie bi, wala ma sëmbartal lépp rek? Bu ngi bëgg ma sëmbartal lépp rek daa bari. Cinquième stratégie bi mooy daa bokk ci stratégie yu ñuy utiliser pour jàllale seen daawa, pour victime bi daal di mujj waru, daal di tàbbi ci piège yi. Mooy dañ naan la ñun day, dinaa ko firi nag ci ay audio, dañ naan la ñun day, dañ naan la lii ngay def day salaf xamuñu ko woon. Baat booba dañ naan la lii ngay def, dégg nga, salafu saalix xamuñu ko woon. Xam nga fii bàyyi nañ alxuraan ak sunna, bàyyi nañ Leneen leneen. Léegi nag lu ñu lay wax lii, salafu saalih xamuñu ko woon. Maanaam ñi doon dund ci trois siècles yi njëkk ya, ñoom xamuñu woon lii. Maanaam duñ la wax defuñu ko woon de, xamuñu ko woon. Xam nga loolu gàtt xel la. Xam nga nit ki boo nee ka jiitu xamu ko woon, waaye léegi moom moo ko xamutoon, man léegi xam naa ko. Maanaam moom xëy na ci jamonoom loolu daa xewutoon ba munta kon munta ballul. Man mi nga xam ne mbir mi ci sama jamono xew na rek, ballul naa ko. Muy le problème. Waaye li am solo rek mooy nañ xam ne loolu daa bokk ci stratégie ñu utiliser, mooy ah, yow yaa ngi gàmmu de, waaye salaf xamuñu woon gàmmu. Loolu buñ la ko waxee daana la ah, naka lay defee loo xam ne saxaaba yi ak ñoom imam Malik, ñoom atbaaru taabiin, ñoom ñi nga xam ne ñoo dund ci troisième siècle yi, naka lay defee loo xam ne ñoom xamuñu ko woon ba pare mën ko def? Man mii de saa yi faaw. Léegi nag victime bi de tàmbale di remettre en cause salaf xamuñu ko woon te ñoom ëpp xam-xam foofu. Effectivement am na ci ñoo xam, am na ci ñoo ëpp xam-xam, ñoo ëpp xam-xam. Waaye ki la ëpp xam-xam day ndax ëpp la xam-xam day tekki ne man mën ngaa xam lu mu xam, mënoo xam lu mu xamul. Nit mën na la ëpp xam-xam nga xam lu mu xamul. Kon bu la ëppee xam-xam daa am ci domaine boobu la ëpp xam-xam, waaye du domaine yëpp. Domaine bi nga xam ne moom ëpp la ci xam-xam, loolu mën nga caa xam lu mu xamut. Maanaam alimam Malik bu dellu si waatoon tey jii, ñu ne médecine àgg na foo xam ne, médecine àgg na foo xam ne nit ki dañ leen mën wax ne li doom ji mu jor, doom ji mu ëmb, góor la wala jigéen la, kooku imam Malik du ko xam, xam ko. Bari bal sax bëri na mbir yoo xam ne xew na tey, ba muy xew ci jamono salaf sax dañoo takfiir ña ko def, te suñu jëytee ji jullit ñëpp ñi ngi mën ko di ko def. Kon salafu saalih xamuñu ko woon, loolu du aw lay. At tark laysa bi xujjatin fi diinina, laa yaqtadi man'an wala ijaaba, faman ibtaxa xadran bi tarki nabiyina wa ra'aahu xukman saadiqan wa sawaaba qad dalla an nahji al adillati kulliha bal axta al xukma saxiixa wa xaaba. Ko Alxumaari waxee ca njëlbeenu téere boobu di at tark. Alors Ben Bachir nee na stratégie bii nag nga xam ne mooy dañ naan salaf xamuñu ko woon, li koy tontu mooy hadihi al ibara laysat siwa xujjatin waahiya alqaaha sheytaanu ala fi adhanihim awalan. Maanaam baat bi nekkul lu dul benn terme boo xam ne seytaane moo ko sànni ci seeni xel ñu di ko wax. Laaj leen premièrement, hal kaana salafu yacrifuuna hadihi al ibara binaan ala hada taquluna lahum lam yakuni salaf yacrifu hada? Ndax salafu saalih xamoon nañ jëmmi baat bi jëmam, maam baatu salaf xamuñu ko woon, xamuñu ko woon effectivement, ndax ñoom ñooy salaf, xamuñu ko woon. Kon même terme bi, baatu salaf xamuñu ko woon, kon da nga ko war a bàyyi loolu ci jëmam, salaf xamuñu ko woon aslan. Thaniyan mu ne leen hal kullu ma lam yacrifhu salaf fa huwa laysa min ad-diin? Ndax lépp loo xam ne salaf xamuñu ko woon rek bokkul ci diine? Maanaam yow victime bi, laaj leen lii, yow mi nga xam ne maanaam yaa ngi ci yoonu daanu ci piège bi, laaj leen ne leen ndax salafu saalix réere gi ñu réere mbir mii nga xam ne amaana boo tu réere gi sax daa tukkee ca ñàkk xew gi ñàkk xew seen jamono, wala daa tukkee ci seen istinbaat da caa jëmut, seen istinbaataat da caa jëmutoon, ñàkk xamuk salaf day tekki da nag kii. Loolu nag damay laaj, bu dee ñàkk xamuk salaf day tekki ak xaraamu mbir mi, jox ma ci dalil ci xaala law xaala rasul, amu ci. Jox ma ci dalil ci sunna, amu ci. Ñaareel bi, tanaaqud nga, maanaam def nga contradictoire, ndax yaa waxoon ci article, yaa waxoon ci deuxième stratégie ba wax ne suñu diine mooy Yàlla ak yonent bi, jeex na. Suñu diine mooy Yàlla ak yonent bi, Yàlla ak yonent bi, salaf saalih xamuñu ko, lu mu ci woon salafu saalih xamuñu ko, kañ la nekk masdaru tashri, maanaam source bu ñuy utiliser ngir mën a araamal ak daganal? Loolu benn la. Mu tax ne alwaaqi anna salaf lam yadkuru hada wa lam yafhamu diina bi hadihi tariqa, bal ala al aks, bal sax ba ñu xoolee li wér te wér mooy, dégg nga, bal sax bu ñu xoolee li wér te wér mooy jëmmi salaf ci jëmmam mosuñoo déggee diine ci manière bii. Lu tax mu ne al imam Shafii moom moo créé, moom moo tër ilmul usul, xam-xamu usul, maanaam qawaid yi, li ñu tuddee al qawanin al kulliya, nga xam ne mooy règlement yi, règlement fondamentaux yi nga xam ne moo composé ilmul usul fiq. Ki njëkk a xam ci ki ko ki ci njëkk a wax, ki njëkk a rabbu ay article, ay règlement, tënk ko ci ilmul usul, al imaamu Shafii la. Saxaaba yi ci seen jamono mosuñoo xam terme lu ñu tuddee al mujmal wa zahir, Ci ilmul usul musuñoo xam, musuñoo véhiculer terme lu ñu tuddee maanaam al istisnaa min al jins ak al istisnaa min gayri al jins, nga xam ne ay bunt la ci ilmul usul. Musuñoo véhiculer qawlu saxaabi, te du mën a nekk. Musuñoo véhiculer maanaam li ñu tuddee istisxaabul xaal, te loolu ci usul la. Musuñoo véhiculer lu ñu tuddee alqiyaasul jali ak alqiyaasul xafi, te loolu ci usul la. Yii nga xam ne mooy élément yi composé ilmul usul, saxaaba yi musuñu ko véhiculer. Saxaaba yi jàll, taabii ne jàll, ñi ñëw ba ci at taabii taabii taabii, nga xam ne al imam Shafii moo ñëw créé ko ci téere bi tudd ar risala. Ah, kon Shafii ci jëmmam, bu fekkoon ne daa déggee ci ne salaf xamuñu ko woon, loolu diine la. Kon ilmul usul bi mu créé daal di ràbb ay qawaaniinam, nga xam ne mooy al marjaul kulli li jamii al usuliyiin baadahu. Al imaamul Juwayni, ñi ñëwaat ci ginnaaw ñoom imaamul Xasaali ak wàcc ba ci usul ba suñu jëtee ji usul yoon yi mos ci taarixul islam yépp, ca téere boobu la ñuy dellu. Mooy seen maanaam mooy seen al masdarul asaasi, mooy seen source fondamentale. Loolu la shakk ni Shafii la tekki ne kon jëmmi salaf xamuñu ko woon ci jëmmam. Loolu salaf daanu ñu ca jaar di dégg diine. Ndax bu fekkoon loolu aw yoon la, kon Shafii danaan: ah, lii may waaj a créé kat du xam-xam boo xam saxaaba yi waxuñ ci, comme saxaaba yi ma jiitu waxuñ ci, Malik bi ma jiitu waxu ci, taabi'iin yi ñoom Saïd Musayyib kenn waxu ci, kon naa ko bañ a def min baabi ci buntub salaf xamuñu ko woon. Waaye jekk-jekk gi mu ko créé, xam ne kon ka mujj, ki mujjee ñëw mën naa xam ka jiitu lu mu xamutoon. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan: aji mujjee ñëw mën naa xam aji njëkk lu mu xamutoon. Bu loolu moo tax Shafii daal di koy créé, malgré ne lim créé nii saxaaba yi xamuñu woon usul, ñoom dañoo déggoon diine ci seen sariqa ak nañ ko déggee ak nañ ko jàng ci Yonent bi alayhi salaam. Kon dèjà jëmmi compréhension salafu saalih ci jëmmam dafa daj ji principe bi. Gannaaw salafu saalih ñoom dañ naan jekk di créé loo xam ne ña leen jiitu ñoom salafu saalih ñoom ci seen jëmm xamuñu woon lii, ba pare teewul na ñu gis ne mën nañ ko mën a def, ndax tekkiwul ne buñ ko xamutoon rek loolu duñ ko def. Seen ñàkk xam araamalu daganul ñu def ko, seen def googu loolu dajj na yow principe bi. Kon loo xam ne salafu saalih jaamu wuñ ko Yàlla, nga di ko jaamoo Yàlla. Kon jàppal ne yow victime bi, buñ ne la lii gàmm gii nga def salaf saalih xamuñu ko woon, tawsul gi nga def salaf saalih xamuñu ko woon, nangam bii nga salaf saalih xamuñu ko woon, nee leen ñàkk xamuk salaf ci jëmmam daa araamul daganul, du masdaru tashri. Boo woote woo ci ne masdar tashri la, jox ma dalil ci xaala xaala rasul, te ba abadan ba keroog saa di taxaw duñ ko indi. Loolu mooy réfutation yi aju ci cinquième stratégie. Te loolu yaakaar naa leer na. Beneen bi mooy jëmmi saxaaba yi ci jëmmam, kan mooy seen salaf? Yonent bi alayhi salaam mooy seen salafu saalih. Saxaaba bi yonent asalaam faatoo, jekki-jekki nañ créé ay mbir yoo xam ne ci ay jaam Yàlla doon ko sàkkoo tiyaaba, te yonent bi alayhi salaam jàngaliwu ko, bàyyi ko fi. Du ma wax yonent asalaam xamu ko woon, ndax loolu du teggin, waaye buñ utiliser seen méthode ñoom mën nañu wax baat bi. Saxaaba yi lañu fent ci nodd ci jullit iiday ni yonent asalaam bàyyi ko fi, ndax bu fekkoon ni baatu salaf xamuñu ko woon, loolu saxaaba yi jàpp gëm nañ ne lii lu ñu jëlee diine la, boobaa kon danaan yonent asalaam bàyyi ko fi rek, jeex na. Kon at tark laysa bi xujjatin fi diinina. Aleykum salaam. Loolu mooy réfutation yi aju ci si cinquième stratégie buñ la waxee ne la mbir mi salaf saalih xamuñu ko woon. Ah, léegi mbokk yi, nañu jël sixième stratégie bi bu subaa ñu àggalee wala beneen yoon, ndax tey waroon naa am niqaash sax, waaye nag waroon naa am waxtaan bi fi dox ci dama sama diggante ak benn quraan yi, waaye dama gisoon ne démb lii lañ waroon waxtaane, wahabiya boobu bu di sunna, sunna mooy dëgg, moo ñëw détruire ñu. Moo tax ma gis ne kon nañ ko bàyyi ba suba. Kii sëñ bu fekkee mi ngi fi, ultimate bu fekkee mi ngi fi, ko bàyyi ba suba. Dégg nga, lii laa war waxtaane démb, am ñu ma message xamal ne ma man ko àggale, moo tax ma daan ko remplacer kii bi. Tey lii la ñuy waxtaanee ba suba ak jàmm, incha Allah. Léegi nañ yem ci sixième stratégie bi, après yem foofu. Dégg nga, sixième stratégie bi mooy qawluhum laysa lana cheikhun illa rasulullah. Victime bi dañ koy gëmloo ne quoi, ñun day amuñu benn sëriñ bu dul yonent bi alayhi salaam, sëriñ benn lañ ci am mu yonent bi, jeex na. Loolu dañ koy wax victime bi, victime bi daal di koy gëm. Nit ki taxaw daal ne amu bu dul sëriñ bu dul yonent bi alayhi salaam, jëmmi baat boobu dafa rafet, maanaam jëmmi terme boobu dafa rafet. Maanaam kan mooy dàq, kan mooy bañ, kan mooy bañ maanaam kii ne yonent bi alayhi salaam mooy ab sëriñam?
Ba ci suufiyaan am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii maanaam yonent bi salaam mooy seen sëriñ. Léegi nag ñoom bu ñu ñëwee, yow victime, dañ naan la: ah, ñun day lii nga gis nii ci muy environnement bi nga xam ni l'islam ji nga gis nii, ñun moom xamal ni yonent bi alayhi salaam dong mooy sunu sëriñ. Bu ko defee nag victime bi day tàmbale di remettre en cause: ah, wax dëgg Yàlla day jël yonent bi alayhi salaam def ko ki jël yonent salaam def ko sëriñam, kooku moom du réer moom, kooku la mu nekk moom wax dëgg Yàlla nekkul ak réer. Alors que la ma waxoon léegi rek, paanug lem la goo xam ne dañoo def tooke ca biir lem gi di leer xati, boo ko gisee mu leer xati, waaye boo koy mos di faatu. Maanaam piège la boo xam ne kaw gi dafa rafet, waaye biir ki aw lor ca ne. Léegi nag Ben Bachir daal di wax ne tafnidu hada tactique, had stratégie bi, hadi al ibara bi xasabi manhajikum tatadammanu tanaqudan zahiran. Wax ji ngeen wax dafa lamboo benn contradictoire gu leer ci seen manhaj bi. Lu tax? Id inna itlaqa kalimata cheikh ala nabi bi hada al islah lam yarid fi alqurani wala fi sunna, fa kayfa tutliquuna ala nabi sallam isman lam yutliqhu ala nafsihi? Mu ne leen baatub sëriñ ci jëmmam, jël baatub sëriñ tuddee ko yonent bi alayhi salaam ci jëmmam, loolu newul ci alxuraan, newul ci sunna. Nan ngeen di mën a jëlee ab baat di ko tuddee yonent bi alayhi salaam, alors que yonent bi alayhi salaam musu koo boyal, musu koo wax ci boppam, du ci alxuraan, du ci sunna? Maanaam jël yonent asan tuddee ko cheikh, tuddee ko ab sëriñ, xam nga loolu xam nañ, ñun xam nañ ne aayut, waaye selon seen manhaj ñoo nga xam ne seen stratégie, deuxième stratégie wala troisième stratégie bi nga xam ne moom mooy wax ni maanaam xaalal suñu diine mooy xaala la, lépp lu ñu wax wala ñu def rek ci xaala la xaaru si lañ ko jële. Tuddee yonent bi alayhi salaam ab sëriñ nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna ci salaam. Ñoom ñoo ko rabbu te muy la dagan nag. Bu dee ñun suñu principe, ñoom ñoo seen principe du mën a dagan, ndax faaw ñu indi ko xaala law xaala rasul. Loolu mooy première bi. Nan ngeen ñu tuddee yonent bi alayhi salaam ab sëriñ alors que tuddee yonent ab sëriñ ñëw ci alxuraan, ñëwul ci sunna? Ñaareel bi mooy hada al xawlu xayru saxiix, wax ji daa wérut, li annakum anfusukum tutliquuna kalimata cheikhin ala xayri nabi. Wax ji ngeen wax ne yonent bi alayhi salaam mooy sunu sëriñ, loolu du wax ji wér, ndax yéen a ngi tuddee ñeneen seeni sëriñ ñu bokk ak yonent bi alayhi salaam. Ben Bachir nag tàmbali di argumenté. Loolu lu koy firndeel, Ben Bachir ne baatub sëriñ, baatub cheikh, tuddee nañ ko Ibnu Taymiya. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy al uqudu durriya fi manaqib Cheikh Lam Taymiya, tuddee nañ Ibnu Taymiya baatub cheikh lu mat 138 fois. Maanaam Ibnu Taymiya tuddee nañ ko cheikhul islam, tuddee nañ ko ab sëriñ lu mat 138 fois. Maanaam nan ngay waxee ne yonent asalaam rek mooy sunu cheikh, mooy sunu sëriñ, ba pare ci benn téere nga tuddee ci Ibnu Taymiya baatu sëriñ, nga ne Ibnu Taymiya mooy sab sëriñ, nga jël baatu sëriñ tuddee ko Ibnu Taymiya lu mat 138 fois. Problème am na. Kon neel yonent asalaam rek mooy sunu sëriñ ak Ibnu Taymiya ak képp koo xam ne ñun tuddee nañ ko sëriñ. Benn ñaareel bi, boo demee ci téere bi tudd al a'laamul aliyya, Ben Bachir wax ne tuddee ngeen fa Ibnu Taymiya baatu sëriñ lu mat 45 fois ci biir al a'laam al aliyya. Ñetteel bi, boo demee ci ad-Durru Saniya, foofu moom dégg nga loolu. Kon neel Muhammad ibn Abdul Wahab, Ibnu Taymiya ñii la ñu tuddee sëriñ, ndax baatu cheikh gi joxoo ko yonent bi alayhi salaam. Wala shay wala nazaalu nasma'ukum fi xutabikum wa muhadaratikum taquluuna kalimatu cheikh Albani wa cheikh Ibn Uthaymin wa cheikh Salih Fawzan wa cheikh Ibn Baz kama yadhkuru fi kalamikum. Mu ne nan ngeen ñuy gëmloo ci ne am benn sëriñ ngeen am mooy yonent bi alayhi salaam, alors que seen xutba yeeg seen conférence yi Cheikh Albani ngeen di wax, sëriñ Albani. Léegi Ben Bachir na leen nan ngeen la moo tax ngeen bëgg ma gëmloo ci ne yonent bi alayhi salaam rek mooy seen sëriñ, alors que am ngeen page TikTok boo xam ne al mawqiu rasmi li cheikh docteur Ahmed Lo ngeen ko tuddee, muy page officielle bu sëriñ docteur sëriñ Mouhamed Ahmed Lo. Nan ngeen may gëmloo ci ne benn cheikh ngeen am mooy yonent bi alayhi salaam, alors que seen fatawa yi fatawa am ngeen fat téere bu tudd fatwa boo xam ne fatwa fadilatu cheikh docteur Mouhamed Ahmed Lo. Stratégie bi moom moo gën a am solo bopp, ndax yonent asalaam rek mooy sunu sëriñ, ba pare jël ñeneen di leen tuddee ay sëriñ. Kon victime bi xamal ni bu ne asalaam mooy seen sëriñ, boo xamutoon lii xam ko, nii la demee. Léegi xam naa foofu la ñuy taxaw tey.
Bu ngeen bëggee tamit ñu àggale lépp benn yoon mu jeex, subaa ñu jël beneen téere Ibn Bachir bi wala beneen yoon, insha Allahu azza wa jalla. Mën nañoo àggale wala mën nañoo àggale lépp mu jeexandoo benn yoon, wala ñu def li première partie. Maanaam damaa bëggoon ñu xaaj ko ñaari xaaj, ndax ay tacticaat la. Léegi ay kii la, ay kii la, ay stratégie la yoo xam ne waxa bi ñu ko utilisé. Léegi wax nañ seen juróomi stratégie yi. Léegi nañ yem foofu rek, Ibra Fatou, subaa ñu àggale ko, dégg nga? Nañ yem fii.
Baax na, waaw.
Subaa kon ci tënk ngir conclure ci ñi nga xam ne xëy na fekk moom dañ koy tënk rek. Première stratégie mooy fiñ naan la ñun ci tawxiid lañ lay woo, dégg nga? Boobaa victime bi day tàmbali di remettre en cause, waaye jàppal ne tontu bi mooy comme niñ ko leerale woon ci bu njëkk bi, wala sax juróoma koy kiiwaat après. Koo xool mën ngaa dem YouTube nga xool ko foofu, incha Allah. Mais lii yëpp boo ko jëlee, képp koo xam ne dañ koo gaaral yu mel nii, maanaam boo ci jël rek dafa rafet, maanaam ay shi'aaraat xallaaba la. Première stratégie bi mooy bi wax ne ñun ci tawxiid lañ lay woo, boo dafa rafet. Kan nga koy wax? Léegi nag ki nga koy wax mu maanaam mu taxaw la, mu tiiñal la, di la poser ay question, mooy ki xam. Léegi ki nga koy wax nga xam ne moom day rafet loolu, automatiquement da nga koy wax rek mu daal koy nangu, mu ne ah, lii nag moom voix bi moom wurtu nekk, mu wurtu mën na nekk voix bu bon. Kooku xam nga la chèque wax dafa rafet ci moom. Ñaareel bi mooy te leer na ko, mooy fi ñu lay waxee ne la nahnu nad'uka ila alqur'ani wa sunna bi fahmi salaf al umma. Leeral nañ réfutation yi, la mooy tontu li bu baax ak la moo koy daj. Loolu shi'aar xalaat, yaani slogan bu rafet la boo xoolee ci kaw gi, fekk ndëgg saraxa nekk ci biir. Troisième bi mooy wax gi ñu la wax ne la sunu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Leeral nañ réfutation yi. Ni ko noonu kazalik, ni ko noonu quatrième bi, cinquième bi nga xam ne mooy biñ mujjee wax, mooy wax gi ñu wax ni salaf xamuñu ko woon, wala juróom-benn wax gi ne la amuñ benn sëriñ bu dul yonent bi alayhi salaam. Lii nit ki bu ko xamee daanaka day mucc ci yu baree bari yoo xam ne nga xam ne lii wax dëgg Yàlla lu ci ëpp daanaka ak nax la. Kon dañuy yemal foofu sunu kàddu, bu subaa ñu àggale ko incha Allah. Jërëjëf Ibou Fati, bismillah, ñëwal.
Fàttali el gars yi turu téere bi. Ñu ngi koy
Livre bi mi ngi tudd, livre bi 20 pages dong la nag, ab risaala la, 20 pages dong la, waaye comme luy doog a tàmbali la moo tax mën naa yem foofu. Mi ngi tudd Daxdu Taktikaatil Wahabiya. Na ko bii bi teg, na ko dugal ci page Google, ci Google, Daxdu Taktikaatil Wahabiya wa fadxul asalib daawiyati alxabisa, loolu noonu la tudd.
Sëñ Xaarim, ginnaaw bañ la santee ci leeral gi, ñu ngi kontaan ci Ben Bachir. Wax dëgg Yàlla, mbir mi kawe na njort, genn xeetu kawe njort goo xam ne liñ ciy gisee mooy maanaam ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ wala dañoo nekk ci yeneen i kii ba pare jàng. Tëj leen micro yi ngeen baal. Dañuy xam ne ndekete mbir miñ lay woo, au lieu ñu naxee la ci ay technique de communication, bala ngaa dugg ci dara da ngaa waroon a góorgóorlu ba gëstu ko, ba xam ko, ba mu leer la, nga doog cee dugg, parce que dugg ci loo xamul nag ci erreur lay dugal doomu aadama. Loolu nan lañ ko mën a xamee? Mooy lii fi Ben Bachir teg. Première bi, bu ñu la wooyee ci tawxiid, mais yow bu doon jàng tawxiid ba xam ban tawxiid la ahlu sunna wal jamaa dëppoo, ndax bi ñuy coow nii te bari na ci ñu ëpp tawxiid biñ lay woo, boo leen laajee lan mooy tawxiid.
Ñii doog a yéeg Ñi doog a yéeg dañuy tëj micro yi. Ñi kuy doog a yéeg da ngay tëjaale sa micro, ndax kuy doog a yéeg da ngay indaale benn biir boo xam ne day kii àggale si.
Dégg nga, liy leeral ne ñoom tawxiid ñu lay woo sax ñu ci bëri maîtrise uñ ko. Boo leen doon laaj ci tawxiid, duñ la wax tawxiid, da ci bokkaale lañ lay wax. Boo gisee bu ñuy attaqué yeneen pas-pas yi, li ñu wuuteeg ñoom ci déggin lañ lay wax, dem ci bàmmeel dafa def nangam, dégg nga, di tawasul, am ñu koy wooye ay shirk ak yooyu, ay xeeti yooyu. Mais pour ñu expliquer le tawxiid ne la par exemple ngëm Yàlla lii la, man bëri na waa bis yoo xam ne ni yenn saa yi dañuy ñëw di coow, ma ne leen lan mooy ngëm Yàlla gi ngeen ñuy woo, wala maanaam al imaanu billahi nan lañ koy defee, dañ ciy am problème. Yow bu dee jàng nga as tuut ba xam ban tawxiid la ahlu sunna wal jamaa dëppoo, ndax am na ay bunt ci wàllu aqida yi ñuy wax, ñu ñuy wooyee al ashaira, am na ñuy wooyee matrudiye, ñeneen am na ñu ñuy wooyee ay al jahmiya, am ñu ñuy wooyee al qadariya. Ban moo ci wér, ban moo ci jóge ci yonent bi, nan nga def ba xam ko, ci yan texte nga sukkandiku?
Lan moo tax nga jàpp fi nga jàpp? Kon bu boobaa da ngay xam ne mbir mi ci xam-xam nga ko war a teg, waaye du ci fana ci fan. Ndekete waa bi si dëgg-dëgg li ñuy woon nit ñi mooy dañoo fanwante rek. Li ci gën a yéemeeti ndekete te mooy daanaka li si xaari mujjee, ñoom buñ lay wax ne yónnent bi kese la ñuy topp, mais fatwa bu ne dañ naan la fatwa cheikh naa docteur. Waa cheikh naa docteur xanaa mooy yónnent bi, lu muy fatwa comme que yónnent bi moom la ñuy topp, wala yónnent bi waxam kon daa am nu ko fatwa, nu ko benn cheikh di déggee, fatwa la ci loola, loola doy la nga topp loola. Kon looy waxee ne yónnent bi laa topp, loo tax keneen am ci beneen déggin doo ko nangul loola? Est-ce que nit ñi ñu ngi xalaat gaa yi maanaam tuur lëndëm gi ñuy tuur lëndëm seen bopp ba pare di ko tuur lëndëm nit ñi? Maanaam bu dee yónnent bi moom ngay topp, lim jàngale ma ngi nii, mais fatwa bii lan la fiy wut? Fatwa bi kay daa waroon wax xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, masala sàngam nangam ma ngi nii. Waaye déedéet, masala sàngam jumhur lii la ci lëngal, jumhur googu gën jumhur la, Albani, Usaymin, Bun Baaz, xeet yooyu, dégg nga. Kon nag li ngeen di wax ak li réalité du dëgg, bokkuñ. Ndax man boo ma woowee ci li ngay woowee sunu ba ma dugg ci masala bu taxawee, danga may wax li ci Bun Baaz fatwa, doo ma wax ne lii la yónnent bi rek la ñuy topp. Déedéet, danga naan ma lii la ci Albani fatwa. Mais kon ana masala yi? Kon ana yónnent bi ñuy topp? Wala topp yónnent bi ci dégginu Albani la léegi? Léegi déedéet, man d'accord ma topp dégginu Albani, convaincre ma beneen dégg na ma doy. Loo tax ma nekk ahlu bidaa ci loolu? Yow loo tax nekkoo ahlu bidaa ci dégginu Albani bi nga topp? Gaa yi nañuy xalaat. Dafa bëri gone yoo xam ne nii, comme ni ko suñu xam waxee, dañ lay nax ci ay tur yu rafet. Tawxiid kuñ ci woo nga wuyu. Wa afdalul ulumi bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaxi. Sëñ Tuubaa ko wax di, xam-xam yi bi ci gën mooy wéetal suñ borom. Kookoo nga lay woo ci tawxiid. Waa lu tax déggoo bi? Wala daa am koy coow rek yow, au lieu nga dem jàngale li mag ñi wax ci téere yi, waa ci sunna nga may woo. Man araadal wusoole lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasul.
Xola Sëñ Xalil, xola, dama lay bàyyi nga àggale, après Mama Rabia diriger live bi. Maa ngi bàyyi téléphone bi nii nii, damay génn, maa ngi ñëwaat léegi incha Allah, dégg nga.
Incha Allah. Kon yéen ñépp leeral nañ la ndekete gaa yi liñ lay wooye ne man ahlu sunna laa bokk, ay slogan yoo xam ne nii ñoo ko créel seen bopp. Seen gaa yii di coow ahlu sunna, ahlu sunna, mais ahlu sunna bii ngay woote, ndax dangay topp yonent bi kese kese kese? Boo koy topp, lan moo tax nga may joxañ ay cheikh? Da ngeen ne yéen yoru leen ab tarixa, yoru leen ak kuréel, mais lan moo tax kuréel gi am ay njiit? Bu problème amee daa am kuñ ciy déglu. Sénégal gii bu problème amoon ci ñi ñuy wooyee salafis yi, am na ñoo xam ne ni ñoom la ñuy xaar ñi wax. Lu tax yow comme que topp leen kenn, da ngeen xoolee la ca yonent bi wax rek? Lu tax ngeen xaar Cheikhuna docteur wax? Lu tax ngeen xaar Cheikh Mor Kébé wax? Lu tax ngeen xaar Cheikh al nangam Alpha Ba wala Cheikh Omar Diallo wala Cheikh Omar Sall? Yow lan moo tax jëloo sa position ngay xaar Cheikh docteur Lo? Kon kay am ngeen, ñun noonu la ñuy def de. Ñun tamit dañuy xaar suñ sëriñ mu wax. Cheikh mooy sëriñ ci olof rek, damaa xaar sëriñ, damaa wax sëriñ. Kon mbir mi ndekete li olof, ngeen baal ma ci wax ji, naan jaaxaan di saw, loolu la. Balaa kenn tooy yow nga lóor. Dafa am loo may jaay, mais li nga may jaay bi ma dikkee fekkuma dëgg-dëgg baatu yonent bi, mais déedéet, say cheikh laa fekk nga teg leen lañ fatwa mooy dëgg, masala lañ ca dëppoo mooy dëgg, la ca wuuteeg ñoom mooy bidaa. Mais man tamit bu ma defee noonu, kon kay ku nekk daa tiire rek jëmi fi. Bu dee nag nangu ngaa bàyyi ma bàyyi, mooy dañuy bàyyi lépp xool ni ko yonent bi déggee. Bu dee nag mbir mi faaw maanaam fatwa am ci, faaw ijtihaad am ci. Léegi su ma la nangulee sa bos, lu tax nanguloo ma sama bos? Kon wax dëgg Yàlla am itlaax baatu ahlu sunna wal jamaa moomale ko sa bopp, loolu ay caaxaan la. Ku ci nekk yaa ngi def na ko sudul noonu, yaa ngi tàqale jullit ñi. Te loolu moo xew ci ñii di woote wa ahlu sunna. Boo leen laajee yeneen kuréel yi, ay ahlu bidaa lañ leen di wooye, te kuréel yooyu leen ëpp, ëpp leen xam-xam, ëpp leen lépp. Wax dëgg Yàlla am ñu ngi sant sëñ Ben Basir, foofu laay daaneele may yeneen mbokk yi di ko ñaanal. Comme que lii ab tàmbali la, na nekk rëkkay, maanaam nii ñu ko defee nii ci lii, nañ jël buntu biddaa leeral ko, nañ jël buntu tawasul leeral ko, tabarruk ñu leeral ko, buntu yeneen yi ñu wuute yépp bañ xam ne sufiyanke yi lii ñu nekk ndekete ay dalil lañ ci yor. Waaye yéen ña ngi leen di woo ci mbind mi ngeen tontu téere bi. Yéen ñi nga xam ne jàpp ngeen ne lii Ben Basir bind dëppwut ak seen mën xëj ci xam-xam nag, ndax mbir mi wëlbatiku na jëm na ci am mbind. Am na ñoo xam ne nii ku coow ñu coow, waaye ku bind ñu bind. Ah, fii lañ koy xamee. Kon ñu ngi ñaanalaat sëñ Ben Basir ak sëñ Xaadim Njaay, di kontaan bu baax.
Ah, Ibra Faati, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Salaamaaleykum. Di nuyu ñëpp ñi ci live bi, nuyu sëñ Xaadim. Waxtaan bi am na solo de. Ben Bachir, jërëjëf. Demoo ba Maroc rek di taxawaalu, danga dem di jàng. Jàng bi nag prouvé nga ko, moo ngi nii. Jërëjëf Ibra Faati, yow tamit.
Maroc la nekkoon.
Ah, wax nañ ko de, Maroc la nekk.
Axrajan maxrajan, loolu duma ci commentaire, damay bañ a dugal ay kii.
Faaw nga sànni ko xeer yow.
Maroc la nekkoon, bu la si am sikki sàkk, Maroc la nekkoon. Maa ngi leen confirmé te dara du ko dindi. Mooy sama kii préféré ci TikTok Sénégal bi. Wax naa leen c'est le plus grand savant du Sénégal, Ben Bachir la. Wax naa leen ko, yàgg na.
Am na solo, Ben Bachir, merci beaucoup. Mënoon ngaa nekk Maroc di wàññi poto lamp, mais jërëjëf. Léegi xidmatu, bu fekkee yaa ngi fi, bu fekkee newoo fi, ñu jox paawatu couleur mu ñëw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Soxna Rabiatu, maa ngi leen di nuyu. Si soxna si Ibra Fall, si Ibra daa mel xaw nga jafe fan. Maa ngi doon misaal, xam naa boo kiyee war naa laa woo sax. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Sëñ Xaadim, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla, temps bu rëy bii mu jël nii di expliquer lii, te explication boo xam ne amu ci dara lu dul di ci sàkku gërëm ak itam di moytuloo nit ñi. Loolu lu am solo la. Moo tax léeg-léeg ngeen di bind, de leen dugal kado yi bu baax a baax nag, de leen dugal kado yi te bàyyi seetaan bi rek. Ba ca topp itam muy téere bi, yaakaar naa su ma juumul mi ngi ci Telegram Ben Bachir. Ku dugg foofu rek, yaakaar naa Ben Bachir maa ngi doon gis muy dugal lien bi sax, mais TikTok boo dugalee lien ci commentaire du dox, du dox. Da ngeen di abonné ci page am, après ngeen aw foofu, yaakaar naa dina fa nekk, ngeen dem xool téere bi, wala WhatsApp, ku nekk leeral rek. Après bu fekkee mi ngi foofu noonu, mu xool ñi mu ko mën a jox, mu jox leen ko, incha Allah. Wala man ku ma jël PV après, incha Allah. Mais sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal. Mais lii moom, man li ma yéene woon mooy maanaam, xam naa sëñ Xaadim moom doolu am jot, waaye émission bu mag lañ ko la waroon a nekk, ndax ak donte fii moom am na solo, ndax presque 200 et quelques personnes sànq, yaakaar naa yëgoon na ba presque 300 personnes ñu di ko seetaan, di ko déglu. Lu am solo la. Waaye daa junj lu am solo mooy bariwaa na ñu fi nekk ñu ko jiitu bind ay téere yu baree bari, waaye téere bi dafa ñëw ci waxtam, mooy li boy di def ci TikTok bi, ca lañ lay wooyee. Te itam, comme ni ma koy waxee rek, lii nii solo si moom foo ko takk wees na ko, parce que man dem naa ci kullier bu Ahmad Lobé, toog ci seen benn oustaz, bëgguma tudd turam, mais ñoom dañ doon jàngale boobu darsu boobu. Yaakaar naa nit ñi daaxwaa, maanaam koo xam ne maanaa moo la ëpp xam-xam ak ki nga xam ne yaa ko ëpp xam-xam ak ki nga xamante ni yéen a tolloo niveau, naka ngeen war a waxtaanee. Nga xam ne ñoom, exemple lii sëñ Xaadim amal nii tey te Ben Bachir bind ko, ñoom dañ koy amal ci seen kulier bee, dajale ay boy yu baree bari toog di ci waxtaan ak ñoom. Moo tax niveau boobu dañ leen cee war a fekk si, ak donte ñun ak ñoom bokkuñ, ndax ñoom comme que dañ leen di financer, ñuy xëy di kii moom, te ñun dañoo nekk ci liggéey bi. Moo tax ma gisoon waajooji di xiiru naan ku ñeme na ma fekk Cees ak na ma fekk nangam, te mi ngi ci TikTok bi di joxe ay dars. Xam nga loolu lu xorom la. Mais en tout cas, téere bi dafa war a tas, te itam même bu amee version français sax, même bu ko amul, war nañoo Ben Bachir itam maa ngi koy kii mu liggéey ci loolu, ñu fexe ko def version français, comme ça dana bëri, dana gën a mën a tas daal, parce que bëri na fi ñu fi nekk ñoo am mënuñoo lire arabe. Comme nii rek, occasion yi rek la ñu am pour mën koo kii, mais buñ ko defee version français, jàpp naa ne ñu ne Sénégal ñu ci baree bari danañ ko mën a lire. Bu ko defee, bu dars bi nga xam Sëñ Xaadim war na ko amal itam ci beneen kii bi, mooy bu mënee def kiiwam compte TikTok am, comme ça même ban Ben Bachir bu fa mënee def lien am teg Telegram, comme ça gars yi dem foofu noonu direct jël ko. Waaye côté boobu daal bëgg naa ñu liggéey ci bu baax a baax, def ko version boo xam ne français lay doon pour tasaare ko, ndax lii nii dafa nekk loo xamante ni walaay ñu baree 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 bari stratégie bii rek lañ leen di jaar pour nax leen. Parce que man keroog bi ma dugalee, am na ci suñ benn kii ma dugal Mawahibul Quddus bu Seexul Xadiim, mais am na ci kenn koo xam daf koo liir, mais Yàlla seen ne da koo liir ci version français bi, version français, mais vocal 20 minutes la ma vocal, ne ma man de yi ma doon wax lépp ci sëriñ bi ak naan ma jàngalewu tawxiid nangam ak nangam, xaw ma woon ne bind lu mel nii, maanaam di rëccu lu mu doon bokkee ci gaay. Moo tax loolu itam nañ ci bàyyi xel di ko def version français léeg-léeg, comme que téere yi xëy na guddul lool lool lool, dana ci baax, ndax ñu baree baree bari lu mel nii mën nañ ko dégg ci wolof nii après mu ci, mais bu ñu yoree PDF bi liir ko, dinañ ci gën a xamee lu baree baree bari. Maa ngi tugg ci kàddu yi bu baax a baax.